الباقي من الأمراض وكب من أنكر باحتيالي براني.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Bokki julli yi ñuy déglu, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jotaay Minanul Baaqil Xadiim yi. Tey ñu tàmbalee ci bayitu Sindiidi wi sëriñ bi tàmbalee ci waftax lana kulla baabin kunta faatihahu lissaalihiina min alxayraati wallahu. Te Cheikh Mamadou Bachir wax ni sëriñ bi dafa sàkku ci boroomam mu womatal ko boppam, defal ko ak jàppandal, ndax wóor na ko ni ab jaam la muy def lu mu bari bari du am benn njariñ bu ci yërmaane Yàlla dugut ak tawfiixam. Ni yonente bi waxee ci genn ñaan ni allahumma laa maania lima atayt wala mu'tiya lima manaxt wala yanfau zal jaddi minkal jaddu. Mu wax ne Yàlla amul kenn kuy xañe li nga joxe, mbaa kenn kuy joxe loo xañe, te it borom muur it muuram du ko jëriñ ci yow, amul ko jëriñ ci yow. Mu ni sëriñ bi nag xam na ni Yàlla mën na koo jox li mu bëgg ci lut muy jëf, waaye nag suñu borom moo digal jaam ñi jëf. Kon jaam bi bàyyi def liñ koy def loo ba noppi nag di xeemem li Yàlla dige ak ndof la, du ay teggin yi diggante ki borom. Loolu moo waral sëriñ bi dox ci teggin yooyu ñu bëgg, sàkku ci Yàlla tawfiq, mu defal ko tawfiq ngir mën a jëf-jëf juñ nangu. Xam gum xamit moom sëriñ bi réyub tabug Yàlla moo tax mu réel xemem téefam ni yonent bi digle ci Sahih Muslim ni kiy ñaan na dogu ci li muy ñaan te na réel xemem téefam, li yu'azzimil masala wal yu'azzimir raghba. Moo tax sëriñ bi wax ni kulla babin, daal di tënk nag, dal daal di waaye nag ci ay yiw, bépp buntu yiw nga ubbil ma ko, boo xam ubbil ma ko ñu wax. Sëñ Bachir wax ni waaw, ndax foofu ndax ay buntu dafa am buntu yoo xam ni yiw kese la, am yeneen buntu yoo xam ne aw yiw la, waaye nag ci kaw nga dugg ba ci biir, li fekk àggu doo xam ba xam aw yiw la am déet, ndax kaw gi ci kaw nii mën nañ koo ubbee ab nattu ak i fitna. Mu mel ni suñu borom daf ko déy li mu war a dajeel ci ay nattu ak i fitna, mu yenkiwal ko, mu ni ko tënk ko, mu tënk ko ba noppi nag jafandu ci Yàlla ci sàkk mu aaral ko boppam. Ñaan nag, ñaan genn ñaan du neen, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis bu wér boo xam imaam Ahmad moo ko nettali, Xaakim wéral ko, wax na Yàlla de du neenal genn ñaan. Ku ñaan rek boo gisee boo gisul lépp benn ci ñetti yoom day am. Benn nga gis ñaan gi ca saase Yàlla gaawal la ko jox la ko ci àdduna, mbaa mu dencal la ko ëllëg muy doon lu gën ci yow, mbaa mu fekk lu ñaaw lu waroon jëm si ci yow mu fekkal la ko ci ñaan ko. Waaye ñaan du neen mukk ci àdduna, noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Waxit ci benn xadiisul xudsi moom suñu borom ni ana inda danni abdi bi, man de maa nga fa ma sama jaam jortu, bu may woo it maa ngi ànd ak moom. Mu ni lee tax nag sëriñ bi bari lool ay ñaan ba xamunu te it mësuñoo dégg ci ña ko jiitoon ni ñu baax ñi ku ko ëpp ak sàkku ci Yàlla, ku ko ëpp lu muy sàkku ci Yàlla, mbaa ngeen ko yaatu xemam teef, wala nga ëpp ko ay yaakaar. Ñaan yi mu doon ñaan nag suñu borom def na lépp lu ci dagana lu dagan mu war a feeñ fii ci àdduna rek gis nañ ko, la ca mënta feeñ ci àdduna it la nga xamante ne ëllëg képp a ko tax a jóg it am nañ ci yaakaar ju dëggu ngir ay firnde yu leer yu ñu gis yuy teg leen ñaan gee ni Yàlla dal nangoo ñaan gi noonu la nangoo jëlee. Kon lépp lu mën a feeñ ci àdduna feeñ na, la ca feeñu ci yaakaar ju dëgër lañ ci yaakaar ngir tegtal yuy tegtale ni suñu borom nangu na ko. Moo tax sëriñ bi wax ni wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan, mooy yal na nga nu sóob ci ngirum jub te fegal nu ay tarxiis. Watrud lanal jinna wa shaytaana yàllaahu, Mu ne ko na nga nu dàqal jinne ak seytaane. Sëñ Bachir bi mu koy leer dafa wax ne dafa sàkku ci sunu borom mu won ko aw yoon, ndax ku sóobu di dox moom li ëpp solo ci ay mbiram mooy xam yoon wi muy jëm. Wolof day wax ne mën a waaxu xamu yoon a ko gën. Sunu borom wax ci alxuraan ni wala qad aataynaa Ibrahima rushdahu min qablu, mooy Ibrahima de wonoon nañ ko ak njubam, mooy aw yoon ba mu war a jaar ca bu jëkk. Waxaate di nettalee ci ashaabul kahfi ni rabbana aatina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada, mooy Yàlla yéen a nga may yërmande te waajalal nu ak njub ci sunuy mbir, mooy teg nu ci yoon wu jub. Mu daal di wax ni kon li gën a li jëkk itteel kuy sóobu mooy xam yoon wa muy jaar, te loolu suñu borom képp moo la ko mën a tawfeexale. Ginnaaw bu nit ki jaaree ci aw yoon ba xam yoon waa ngi ni mu jaar ci it nag, yeneen a ngi ci suuf de, muy ay tarxiis a ngi ci biir, ndax mën naa réer, mën naa amit lu ko gàllankoor ba du jàll. Moo tax mu ñaan ni wak fi naa zalalan, te nga fegal nu ay tarxiis. Sëñ Bachir wax nag ni tarxiis yooyu muy wax nag tekkiwut lu ñëw sax ne tipp yoon wi rek dog ko mu bañ a jàll, waaye dafay gàllankoor nit ki ci ab doxam ba mën naa bañ a dem mbaa mu yeexal ab doxinam. Bokk na ci tarxiis yooyu muy wax tayel ak deng-deng, dem ba mu jàng ngay nattal ndax fii la wala du fii, ak gis sa jëf ak yéem ko ak lu ne demee. Yooyu yëpp ni ci ay rëcc rëcc la bokk yoo xam ne day gàllankoor nit ki ba bu fekkee dem na it ab demam mën naa yeex. Sëñ bi sàkku ñu dàqal ko seytaane, mu tudd jinne ak seytaane. Seytaane iblis lañ ci jublu, iblis ci jinne yi la bokk, waaye la tax mu ni jinne doog a tudd seytaane mooy doog a tudd, mu li tax mu tudd ñaar yëpp mooy jinne yi di ci am ñoo xam ne ay jullit lañu, boo ne seytaane képp tur woowu du dëggu ci ñoom, waaye nag ay kàccoor nga ci biir ak i moykat yàlla ni ko nit di defee rek, nit di doon ab jullit ba noppi doon ab faasiq, doon ab kàccoor def lu ko neex. Loolu li moo waral mu ber ni yaa ngi nu fegal jinne seeni lor, fegal nu it seytaane. Te lori jinne nag dafa gën a yaatu lori nit, ndax li nit di lor lépp mën na ko lor, am leen lu mënta nit mënu ko. Ndax jinne mooy yàq am xel, jinne mooy dofloo nit, jinne mooy sayloo nit. Yooyu yëpp ni jinne moo koy def te nit du ko def. Jinne may nañ ko mu mën a soppi ko, may nañu jinne it, jinne am na it ma mën a occupé xalaatu nit ki la muy jeneer, jinne mën caa dugg di ci def ay jeexi jaax. Rawatina nag ñi nga xamante ni dañoo soobu tasawuf, ñooñu moom dafa jaadu ci ñoom lool ñuy muslu ci ayu jinne ak seytaan. Ndax kiy dox ci kiy dund ci xam-xami baatin, ay mbir di ko dikkal, ya koy dikkal mën naa doon lu jóge ci malaayka, mën naa jóge it ci lu dul malaayka muy jinne. Kon kooku yow bu ne day war di muslu lori jinne ak seytaane ak lëntalug jinne gi, lëntalug seytaane ci biir mbir yooyu. Loolu muy def noonu dama ne ko andil ay lënt lënt yoo xam ne day jàpp ne ci yàlla bàyyi ko fekk ne seytaane la. Mu ne sëriñ bi ginnaaw bu mu sàkkoo ci suñu borom ni ko nga teg ma ci yoon wu jub, mu xam ne yoon wu jub ni mën naa jaar ci yoon wu ko wóor yoon wi moo ko yóbbu bërëb sàngam ba noppi ay gàllankoor am ca, mu muslu ci seytaane yi, ci gàllankoor yooyu, muslu ci yàqkat yi. Bu loolu yëpp jàll nag mu sàkku ci suñu borom ni ko nag lépp lu may dox, lu may jëf na nga ko mottali, lépp lu may yéenee jëf ci say ndigal it na nga ma ko mottalil. Loolu mooy wakamilan kullama nan xoo wa naqsudoo, mooy lépp loo xam ne jublu naa ko ba jóg di ca dox na nga ma ko mottalil, lépp loo xam ne yéene naa ko defee nga mottalil ma ko. Waaye nag mu fawaat biir yëpp delloo ko ci loxol yàlla ni ko nag na nga ma tànnal nag wa hab lanaa kullamaa naxtaaru Yàllaahu. Loolu li muy tekki mooy ku ne xam na ni yàlla mooy almuxtaaru naka jëkk, mooy it kii tànn ba faaw. Waaye li tax mu wéer tànn gi ci boppam mooy li tax mu wéer ko jëm boppam, ndax Allah wa rabbuka yaxluqu maa yashaa wa yaxtaaru la wax, yàlla mooy bind mooy tànn. Kon tànn moo bind dañoo dend ba yàlla rek ko jagoo. Waaye tànn gi muy wax mooy ginnaaw bu ko yàlla tànnalee ba yàlla tànnee bu bind ba noppi, Na ko tànnal ci biir tànneef yi, mooy lépp lu ma tànn rek nga may ma ko. Mooy tànn googu nag ci la nit yàlla yëpp di rawante, moom la it li ñuy jëkkante, ndax day nekk day am ci wax yi tànn ay wax, tànn ay jëf, tànn ay xaal, tànn ay béréb. Tànn googu nit di tànn ci la suñu borom teral doomu aadama, ci la ko gënale ci lu bari ci mi def yi nag. Tànn mën a tànn mooy jox bàyyi la ci sama xel nga mën a tànn nangam jël ko seet la gën. Moo tax sëriñ bi tànn, ginnaaw nga xam ne tànn dafa matale ci lépp lu ñuy soxla, mooy tànn ay wax, tànn ci biir jëf, tànn ci ay xaal, tànn ci ay béréb. Loolu moo waral mu miiree ko kulla bi kulla ma naxtaru. Di sàkku ci suñu borom rek boole ko ci way tànn yi, waaye na ko tawféexal ci tànn la gën. Dafa jamono bu ne day sàkku ci suñu borom ni ko nag mooy tawféexal ma tànn la gën. Mu nekk waxin woowu mu wax rek feeñ na ci sëñ bi, da ci feeñal nee na nangu gum nangu dogal bi yàlla, wommatu gum wommatu ci dogal bi yàlla, ak bàyyi gum tànn bàyyi tànn ci loxol yàlla feeñ na ci nee na. Ndax nee na seetlu boo seetloo da nga gis ni bala moo sàkku dara day fekk mu xam ne lii aw lu baax la, suñu borom lu suñu borom gënal la ba noppi. Bala moo sàkku dara day fekk ne gis na ne lii suñu borom daf ko xeemam loo jaam ñi, benn muy ñaan gu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñaan, ba ñaan gu yonente yu jëkk yi ñaan, ba mu xam ne kii kon lii luñ tànn la. Kon loolu bàyyi gum bàyyi tànn gi ci loxol yàlla da cee feeñ lool. Sëriñ bi ginnaaw bu mu ñaanee suñu borom nag mu dàqal ko seytaan, te fekk tasawuf ñeenti noonu la, ñeenti noonu dañ ciy faral tuuti di wax ne ñooy yi gën a gàllankoor nit ki kuy dox, mooy seytaane, bànneex, bakkan ak adduna. Bi mu ñaanee ñu dàqal ko seytaane, dafa wëlbatiku nag ci ñetti noonu yi ci des nag, ñaan suñu borom ni ko na nga nu dimbali nag, ma nanga ma leen notal ba ma mën leen teg ci yoon wu jub. Ñetti noonu yi ñooy ñan? Mooy bakkan ak bànneex ak adduna. Ndax dàq moom li yaayoo ñu di ko dàq mooy lu bon kese, lu bon kese kese loo xamante ni jëmmi mbon gi dañ ko koo mooñaale, nga xamante ni kenn mënu koo teqale ak mbon ga. Waaye lépp loo xam dafa am anam gu baax ak anam gu bon, ba mënees si defar lu baax la, mënees ko defar ba mu baax nga xam mën naa nekk. La gën mooy ñu tàggat ko, defar ko ba la ca bon mën a woyof, waa mbaa sax ñu néewal ko doole ba mu ñàkk, ba dootu amati, ba dara lu ba mën nga jeex tàkk, war na mën a nekk ñu rocc ko mu set wecc bu fekkee mën naa nekk. Bu boobaa lu baax kese kese la, su fekkee mën naa rocc lu bon la, bàyyi fa lu baax kese baax na. Wala boog bu lépp nu dañu tit ñu wàññi mbon gaa wàññee wàññi ba lu baax ëpp ca doole ba mënees koo jëriñoo, mënees a wattu lu bon la jëriñoo lu baax la. Comme ni courant demee, nga xam ne am na anam gu muy wàññee, am anam gu muy jëriñee. Daanaka sax lépp yi àdduna sax suñu borom ni ñu ko tëralee mooy naafi'un daarun la. Waaye nag buñ xoolee nattale ba mën a dindi lor ja teg ko ne baax na, bu mënti nekk it ñu randale ko fexe ba néewal ko doole ba nga xamante ni la ca baax mooy ëpp doole. Sëñ bi si wax na ni bakkanub jullit nag bunt ci jëmmi boppam du caagin lu bon la ci jëmmi boppam, ak mbon da cay gaar rek, da cay toqale rek muy ak réer wala ay mooy yàlla. Moo tax sëñ bi bi muy ñaan ñett yëpp noonu la ñaan, dafa wax ni warud lana kulla di saabin wa zi xarani, nag nu tàggate lépp lu jafe ak lépp luy xoox. Wa yassiran kulla di taasir yàlla. Mu teg ci ne ndax bakkan yi, sëñ Bachir teg ci ne bakkan yëpp baaxuñ, yëpp it bonuñu, ni ko sëñ bi wooyee ci benn bayit, ci ay bayit ne inna nufuusa naasi fi taqsimi atat salaasatan min al aqsaami. Mu ni bakkan nit ñi boo ko seetlee ñetti xaaj la. Nafsun takunu xurratan salima, am na ci bakkan boo xamante ni dafa gore, mucc min kulli aybin bil huda maalum, mucc ci bépp ayib, sax ci ak njub, ànd ak njub, ñu xam ko ci ak njub. Wa baadaha karimatun ladal ilah kaarihatun lima yajur ayba lah. Bi ci des mooy bakkan bu baax boo xam ni day bañ lépp luy ayib. Wa baadaha xasisatun tawajjahat lima yadurru bil huda man tabahat. Bu ñetteel bi nag mooy boo xamante ni dafa bon, lu bon képp, luy lore képp moo ko ñor. Ñetti bakkan yooyu bi mu ko waxee dafa xam ne benn bi nga xam ne lu baax képp ko ñor mooy bakkanu yonente yi. Ñoom qualité nit la ñoo xamante ni lu baax képp lañ xam, xamuñu leen. Jullit bi gëm yàlla it mooy ki nga xamante ne bakkanam day bañ lu bon, day bañ ayib. Kooku bu ñu ko jubbante rek mu tegu ci yoon.
Bi jees nag mooy bakkanu yéefar bi nga xamante ni dara lu baax ñoru ko. Ñetti bakkan yi ñoo am. Moo tax sëriñ Bachir wax ne bakkanu jullit nag kon dañ koy tàggat, teg ko ci ak njub, di ko setal, di ko selal, di ko defar ba mu mën a baax texe. Naka noonu bànneexu bakkanam dañ koy tàggat, di ko defar, di ko sellal, di ko tarbiya ba mu topp ngërëmul suñu borom, nga xamante ne day mujj di womatu ci topp yàlla yi, day mujj sax topp yàlla yi day neex ci moom, au lieu muy metti muy des ci moom, day mujj neex ci moom. Naka noonu àdduna it dañ koy tàggat ba def ko waruwaay boo xamante ne dañ ciy war mu yóbbu nu alaxira. Ñu def ko it mu doon ab tool bu ñuy bayee loo xam ne ëllëg lañ koy góob. Moo tax suñu borom ci alxuraan ni qul man harrama zinata allahi allati axraja li ibadihi wa tayibaati min rizqi, te wax ni rek kan mooy araamal taarub yàlla bi mu génneel ay jaamam di araamal it yi tey ci wërsëg yi, façon waxin la. Am na ci xadis Amr ibn Aas ci benn xare bu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónnoon, mu ne bokk na ci la ko yonent bi wax, nee na ko alal ju baax de baax na ci nit ku baax, alal ju lew lu am solo la ci nit ku baax. Moo tax mu ni sëriñ bi mu noppee ci bi mu ne warut lanaa kulla di saabin, da ca ataf ne tawil lana umrana sahih lana badana, yaa teg ñaan suñu borom mu guddal aw fanam te wéral aw yaram. Ndax wax na ni nit ki kat du mën a am li mu bëgg, rawat na ku mel ni moom ci xir ci lu baax, ni mu xëri ci lu baax, la mu bëgg lu mën a mat mukk, ndare bu aw fanam dafa gudd ba noppi gudd googu mu sax ko ci ak jaamu yàlla. Am na ci Sunan Tirmisi mu wax ne benn hadis boo xam ne yonent dafa am benn waay bu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kan moo gën ci nit ñi? Yonent bi ne ko mooy ki gudd fan rafet jëf, ki gudd fan rafet jëf kooku mooy gën ci nit ñi. Moo teg ca it ñaan wér-gu-yaram. Sëñ Bachir Ndaaw ndax xeeti jaamu yàlla yi taxaw ci dëgg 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 mënta nekk ci lu dul nga wéru yaram, ci lu dul wér-gu-yaram. Moo tax mu ñaan ni saxiix lanaa badana, ndax boobaa mooy tax nga mën a way deng ci jëf yi gën a diis yi nga xamante ne ay yolamal yu sariix yolamal la, lu néew nga koy dikkee ngir feeñal rek sa lot si diggante sa borom ak ñàkk, waaye jubloo ci ak tayel mbaa gàttañ lu. Waaye yooyu yëpp nag la ko tënk nag mooy rusdu wa tawfiq, mooy daal na tegu ci yoon wi am tawfiq. Tawfiq nag la ci jëkk lay njël benn tawfiq nag mooy gëm yàlla ak tegu ci aw yoon. Matu tawfiq mooy ar-rusd, mooy njub googu mu wax. Nga ko firi. Mun nag nit ki nga xamante ne nag sóobu na jaar ci yoon wu jub, ñëwoon ko aw yoon, dafa yey ci moom mu muslu gàllankoor yi, muslu it lépp lu koy dogale. Moo tax sëñ bi teg ci ni wa dammiran kulla a'daa'in tuddiru bina, te suñu borom wax ci alxuraan ni wa man yaxtasim billaahi faqad hudiya ila siraatin mustaqim. Ni da bu jëfandoo ci yàlla, bu ngoyee ci yàlla, na xam ni gindi nañu ko, jaar na ci yoon wu jub. Sëñ bi si wax ne bayit bii nag maanaam di ci dajale lu bari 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 ba noppi gàttal ko, dafa gàtt waaye lu bare moo ci dajale na. Ndax ki nga xamante ne suñu borom daf ko woon aw yoon ba mu tegu ci yoon wa as-siraatal mustaqim, bu ci jaaree mucc ci gàllankoor yi, kooku mooy ki taxe ànd ak ñooñu suñu borom di wax ne mahal ladina an'ama allahu alayhim, an'amta alayhim, mooy taxe na ànd ak ñooñu nga xamante ne suñu borom defal na leen xéwal. Te nit ki buñ ko wonee aw yoon mu mucc ci gaa yi gàllankoor, mooy ki mucc ci xam bañ koo jëfe, mucc ci ak réer, mooy gayril maxdubi alayhim wala daalin. Al maxdubi alayhim dañuy wax ne mooy ñi xam te jëfewuñ ko. Te yonent bi daan wax ne al yahudu maxdubun alayhim, yahud yi dañ leen a mere ngir dañoo xam te jëfewuñ ko. Wan nasaara daalun, nasaara ñoom dañoo réer. Sëñ Bachir wax na ni képp koo xam ne war nañ la yoon wu jub wa nga mucc ci gàllankoor yi rek, ànd nga ak mbooloom yonent yooyu muy wax, te it mucc nga ci ñaari kuréel yi. Te ku mucc ci kuréel yi ànd ak ñee fokk mu àgg, fokk mu àgg. Daal di wax ji mu wax nag ma demee kulli a'daa'in tuddiru bina, lii dong la jubloo wax, jubluwut leen. Mu ne aaya boobu rek la jubloo wax foofu, te mooy sóob nu ci yoon wu jub te alagal nu bépp noon bu nuy lor jëkk muy egsi ci nun. Loolu tax man dafa sangewu, dafa aaru ci ñaan gi ak woo sun borom, woo boo xamante ne daf ko wax ñaari yoon yàllaahu yàllaahu ji, ngir rek ndimbal yàlla jiitu ko ci noonu ya ba faagagal leen ba mën a féete ci wàll gi mu féete.
Mu daa tàmbali nag di muslu ci boroomam ci musiba yi àdduna ak i nattu yi àdduna li fekk mi ngi dund, ndax nit kat li fekk mi ngi dund rek musiba ak nattu yi ñoom dañuy tegaloo jëm si ci moom. Waaye suñu borom rek, suñu borom moo ko won aw yoon ngi won yoon wuñ koy ñaane ngir mën ko caa wuyu, ngir mën ko wuyu, mu doon ngëneelu suñu borom ak xikma suñu borom. Moo tax mu wax ne wa kun lana aasiman min kulli mahlakatin, mooy nanga ñu musal ci bépp alkande, wa najjinaa min balaa'i dahri allahu, te musal nu ci nattu yi àdduna, min balaa'i dahri allahu. Mun nag da ngay setantal ñaari waxin yi, ñaari ibaar yi mu wax, muy xisma min al halaaki wan najaatu min al balaa'i. Mu ne waaw, ndax wali yi suñu borom da leen musal, da leen wattu ci alkande, ndax dëgg dëgg alkande li muy tere ki mooy ak yàqu, te Yàlla bëggul ak yàqu, wallahu laa yuhibbul fasaad, Yàlla bëggul ak yàqu. Te awliyaa yi suñu borom da leen bëgg ñu bëgg, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Kon bañ na ak yàqu, bëgg wali yi, ñaar yi kon mënuñoo daje. Moo tax ci lañ xamee ni kon, ci lañ xamee ñun ñi al awliyaa kon wali yëpp kon dañ leen a musal ci alkande, ndax Yàlla bëgg na leen. Ginnaaw Yàlla bëggutuk yàq, te alkande li muy tekk dëgg dëgg alkande mooy ak yàqu, te wali yi Yàlla bëgg na leen, bëgg na ak bëggut mënuñoo ànd. Moo tax ñu xamee ci ne kon awliyaa yi dañ leen a wattu ci alkande, ci mucc. Mu sàkku it an najaata min al balaaya wa najjinaa min balaaya daar. Mu sàkku mucc ci nattu yi, ndax wali yi it du tàggoo akum nattu, ndax suñu borom wax ci Alxuraan ni liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dana leen nattu ba xam kan ci yéen moo gën a rafet jëf. Am beneen xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis yonente bi wax ne ashaddukum balaan al anbiyaau summa al amsalu fal amsal. Gën a tar ci yéen ab nattu de mooy ambiyaa yi, ka ci topp ci mbaax topp ci, ka ci gënaat gënaat, ka ci toppaat ci mbaax toppaat ci. Waaye nag nattu yooyu yëpp nag ci suñu borom saxalaat ci ni day musal jullit yi. Wa kadalika nunjil muminin, delluwaat ni wa najjayna alladina amanu wa kaanu yattaquun. Lépp rek mi ngi gën a leeral rek ni sëriñ bi ay ñaanam yëpp day dëppoo ak na ko suñu borom saxala ci Alxuraan, ndax isma min al halaaki ak an najaat min al balaayi. Mu ne ibaara yu yéeme la waxe foofu, ngir ginnaaw nga xamante ne mucc moom ci alkande, te alkande mooy ak yàqu, najaat min al balaayi mucc ci ay nattu, te nattu yi it suñu borom dafa wax ne da leen koy teg, waaye nag wax nañ danaa musal way gëm yi. Te it mu ni najaatu moom sëñ Basiru dafa najaatu gannaaw bu nit ki taqoo ak tiitaange ji mbaa mu jege tiitaal tiit lool ci la najaatu di am. Bu dee ismatu moom Yàlla day musal nit ki jëkk daray tàbbi. Mu ni bokkuñ. An najaatu innama takunu ba'da al mulabasati aw al muqaaraba min al ru'bi aw al fasa wal fasa, wal ismatu takunu ibtidaan. Mu ni mucc gannaaw bu tiitaange ji amee ba noppi mbaa nga jege ko lool ci la najaatu di amee. Isma nag ci njëlbeen day am, jëkk day xew. Moo tax mucc ci alkande mu waxee ko isma, mooy mucc ko isma, mucc ci nattu yi mu indee ko baatu an najaatu. Mu ci teggiine yi teggin ak gi xam Yàlla ak gi sàmmonte ak mbootum dogal suñu borom. Gannaaw bi ne sëñ Basiru nee na mu wéer sëñ bi wéy nag di ñaan wa aafatin aahatin ma xussatin mihanin zalzalatin shiddatin wal faqri lahu, ñaan suñu borom ihanatin qillatin, ñaan mucc ci yooyu yëpp, wa fitnatin wala wabaa xaarin wa bardin. Mu yëpp daf ko tegtale tegal di ci muslu ci suñu borom ngir saxal rek ak lot diggante bu borom ak it janal gum janal ci daw dogal bu ñaaw jëm ci Yàlla ak wéeru ci moom ak ragal rek pexe suñu borom tabaraka wa taala, ànd ak nag ak jaamu ci topp gi muy topp sunna si yonente bi ci tudd yooyu ñuy ragal. Loolu sunna moo doxe noonu. Mun nag bi mu teqantele googu ñaan yu bari yooyu mu ñaan ko, neen dafa daal tàmbali nag di wone ak aajawam jëm ci Yàlla, daal tàmbali ba tey di taxawal rek Xeeti màggal Yàlla yépp ci xalima gi, ci xalimaam, tibbe ko ca xolam. Yaa man ala kulli shay'in qaadirun, yow mi nga xamante ni lépp nga àttan. Wa ala al arshi al azim istawa bi xaari Yàlla, inni saaltuka qalban xaashian mutawaadian wa ilman kasiran nafi Yàlla. Maa lay ñaan xol bu toroxlu, xol bu ragal Yàlla, xol bu toroxlu ak xam-xam bu bari. Wa tawbatan qubilat, maa lay ñaan it ak tuub guñ nangu. Ma mekk natin rufiat, dara juñ yëkkati. Ma zawjatan salwat, ànd ak àndandoo bu baax bi dini Yàlla, ci dine. Mun nag nii muy ñaane, lu mu ñaan ko Yàlla nag mooy baaxam, moom lañ xam ci moom. Daal te li ñuy wax lëjle, sonle, lëjle ci ak ñaan mooy njiit laayul kummalul ambiya yi ak awliya yi. Wooy mag yi yonente, mag yi yonente te mooy ulul azmi mina rusul ak awliya yu mag yi, lay seen jiit laay, lañ jiitloo mooy lëjle bu ñuy wax li wala du lëjle ci ak ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan. Te it loolu mooy mbirum ab jaam, mooy jaam bu meloo aw meloom, ndax jaam ak ñàkk ko aajo wala la meloo joxit Yàlla gëddaam lay teg, ndax Yàlla it mooy ki woomal ba noppi mooy ki am. Kon ñaan gu bari li muy teg lépp mooy man ab jaam laa, nangul Yàlla it ak Yàlla, loolu dong la ñaan gu bari di tekki na. Moo tax mu ne bépp jaam boo xam ni moo gën a dëggu ak aajo jëm ci Yàlla, gën a sellal diineem diggante ak borom, mooy gën a yey ci suñu borom jox ko ab cër, mooy gën a yey ci jege Yàlla it nag. Te loolu Alxuraan moo ko seere. Alxuraan moo wax ne xul udu llaha aw udu rahmana ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Dellu digal ni ñu ihdina, ñu ñaan ihdina siraatal mustaqim. Waxaat yonent bi ko xul rabbi zidni ilman, na nga ñaan suñu borom mu dolli la xam-xam. Mu nag bokk na ci lii seere tawfeexi suñu borom, tawfeexi sëriñ bi radiyallahu anhu, won gu ko suñu borom won yoonu lëjle ci ñaan ak yenkewal gu ko yenkewal la gën ci ñaan, la gën lu mu war a ñaan te gën a matale. Te loolu mooy li nga xamante ne day fekk mi ngi ci biir Alxuraan ñaan yonent bi mbaa yonent yi ko jiitu woon. Mu nekk sëriñ bi ni mu daan ñaane suñu borom nag, ni mu daan sàkkoo lu yéeme la, ndax mësta dañ di sàkku, fu mu toll rek mi ngi ñaan Yàlla ci jamono yi njëlbeenu tàmbaleem, jamono tàmbali bi, ci jamono yam daan def ay xeetliku ci suñu borom di jihaat, ak jamono yi muy tudd xéewal yi suñu borom yi di wax may gungu may yépp di dugg ci cadre ñaan. Loolu nag day tegtal rek matuk xamum Yàlla ak dëgguk màggu Yàlla ci xolam ci jamono yi hayba wal uns, te mooy jamono yi tëyu ak wétliku Yàlla, ak jamono yi alfana wal baqa, jeex ak des. Mu ne bokk na ci li gën a yéeme ci li gën a kawe ci mbiri sëriñ bi nag, teggin yi muy àndee ak boromam ci lu mu mën a doon, ak teggin yi muy àndee ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Te loolu nee na mi ngi feeñ ci teggin yi ñaan yi muy ñaan, ndax teggin yi ñaan mooy tagg Yàlla ci njëlbeen gi, sant ko, ak sàkkoo jegeñ lu suñu borom ci xeeti jaamu Yàlla yi, topp ay digalam, ak jiital li gën a yey, te yonente bi mooy ki gën a yey, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu lépp nag sëriñ bi boo xoolee ay baytam, jamono ba ne day sant Yàlla, jiital ko, takk Yàlla, teg ci julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, doog a sàkku nag la muy sàkku ak la sàkku laaj nag muy toroxlu gu mat sëkk. Te am na ci xadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ni ku ci julleeti na tàmbulee sant Yàlla, tagg ko, julli ci Muhammad, ci yonente bi, te ñaan lu ko soob. Loolu mi ngi ci Sunanu Tirmisi, te it nee na saxiix la, moom Tirmisi nee na wér na. Mun nag sëriñ bi noonu la tegalee, noonu la tëralee xasida gii ma doon wax ne muy Sindidi, ci yeesal ak càkku ak sax rek ci buntub suñu borom di sàkku ak dëggu jublu ci Yàlla ak itam jëpp yi mu def muy jën, muy wet, muy am, muy ngërëmul Yàlla. Mu ni waxoon nañ ci ginnaaw ne mooy xasida gi jëkk a feeñ ci gi jëkk a feeñ guñ xamee ak beroom nag bàyyi lépp jëm ci suñu borom tabaaraka wa taala. Mun nag li ma jub lépp mooy bëgg nga xam rek ak sóoboom, nam sooboo ci njëlbeen ba ci mujj, nga xam, bëgg nga xamit ne mësta jàdd, mësta sukkandiku ci dara mbaa ci kenn ku dul Yàlla, ci topp Yàlla, bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Li dox ci diggante bi muy wëreelu boobu mu daan wëreelu ak sàkku ay sëriñ, jublu ci woon dara lu weesu doon wërelu rek, bëgg wër rek, bëgg a daje ku jàpp ci ab loxoom yóbbu ko ci itam jooju. Moo tax mu daan dimbandikoo sax téere yi ahlu tasawuf ñu jëkk ñi, ku mel ni Ihya Ulumuddin bi imam Ghazali ak Xaatimatu tasawuf bi Muhammad Yadaali ad-Daymani. Ghazali daf ko daan di ci daan gëstu ngir gën a wóorlu ak it bëgg a peese lépp jihaatam ak soobam ci balance su sharia. Moo tax mu daan yër Ihya Ulumuddin bi imam Ghazali. Bu dee Xaatimatu tasawuf bi imam Yadaali, Muhammad Yadaali ad-Daymani, daf koy def ngir bëgg a wóorlu tasawuf ak dund ko, ndax lii dafa jàngale nu ñuy peese lépp tasawuf ci alxuraan ak sunna, lee di jàngale nan lañ koy sooboo. Bokk na ci téere yim jëkk a teel ci tasawuf, woy wi mu woy Bidaayatul Hidaaya bu imam Ghazali, ni ñu ko waxee woon ci gannaaw, te mooy Mulayyinu Sudur. Mun nag ci njëlbeenu woy wi rek dañ ci xamee fi xolam àgg ci dogoo ak àdduna ak dogu wóor ci sàkku alaxira. Mun loolu njëlbeen gi boo xoolee danga ko gis, ndax tagg Yàlla sellal ko ci tur yu màgg la ko tàmbalee ak i meloom, wax ni yaqulu ahmadul mbakkiyul murtaji min rabbihi awnan wa fathal murtaji. Mu ni ahmadul mbakki yi mi yaakaar ndimbalul borom de ak ubbi lépp lu ñu tëj de, mi ngi wax ne alhamdulillahi alladi tasawufa jaalahu ilma tuqa wa sharafa. Maa ngi sant Yàlla mi nga xamante ne dafa def tasawuf muy xam-xamu ragal Yàlla te teral ko. Subhanahu rabban li maslakin sadid hada bil ixtiyaari safwatil abid. Mu ne sellal naa suñu borom ci lépp lu yellu rek moom sellal naa ko, ndax buur la boo xam ne de mooy tànn tànnee fi jaam ñi jëmee leen ci yoon wu jub ci tànn bopp. Almaliki dayyaani dhil arshil majid, Yàlla mooy kii moom, mooy maliki yawmu diin, mooy addayaan, mooy fayaakon bi, mooy borom arash. Al mubdi il muidi, moo tàmbali woon te mooy mujje, mooy jeexal. Dhil batshi shadid, mooy kii jàpp-jàpp gu tar. Alxaaliq al insaana wal jinna maa li yacbuduhu muxlisina ajmaa, moo bind nit ak jinne ngir ñu jaam ko te sellal. Mun nag da ngay xool sellal gii mu def ci tur yii, xoolal lii ni sellal gii li mu làmboo ak ni ci ragal suñu borom feeñ ak ni ci réyal suñu borom feeñ. Ku ne xam na ni melo yi mënta nekk ci ab xol mukk, leneen di nekk ak moom ci biir xol ba, loolu mënta nekk, ndax tawxiid la jiital teg ci julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, ginnaaw bu mu defee tawxiid boobu ba mu leer nañ, daf cee teg julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, wax ne summa salaatu wasalaam majtahat ahlu tuqaa fi taati llahi samat ala rasuli zahidi al awaahi al murshidi al xalqi li diinillahi alqaa'ili dunya lana sijnun sadid muhammadin dil xaqli warrayi shadid warrayi sadid wa alihi wa sahbihi naahina anfusahum anil hawa alhaadina. Julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi ak waa kër Yonent bi. Bi mu demee bay jeexal bay génn nag di dugg ci biir bayit nag, dafa wax ni wa baadu faalam anna xayra mashtagal fatan bihi ilmun wa diinullahi jal. Na nga xam nag ne li gën ci lu nit di soxla woo mooy xam-xam ak diini Yàlla. Man faatahu haadaani fi dunyaahu mushtagilan bilmaali an hudaahu fama lahu gadan siwa al adaabi wa niqmatillahi bil irtiyaabi. Mu ne képp koo xam ni ñaar yii raw nañu ko, te mooy xam-xam ak diine, mu soxla woo rekk alal ba bàyyi fi njubug Yàlla di ëllëg du am lu dul dara, du ko ci fekk lu dul mbugal su borom ci dul benn sikk. Mun nag kon nu taxaw fii bañ a wéyal rek di indi xasida gi muy jàll, ndax li nu gën a itteel mooy rek nga dégg lenn ci ay mbiram, waaye jubluñu laa jàngal sax tarbiya mbaa jublu laa dolli xam-xamu tasawuf, waaye dañoo bëgg rek nga xam Nga gis rek misaalum yëg-yëgu diineem loolu lañ jublu. Lii nag moo wéy di baaxam moom sëriñ bi, di jikkoom ci xisaab bakkanam ak contrôler xolam ak di wattu lënt lënt yëpp, ba loolu jóg nag ci mu beru beru gu wóor, beru biir, beru mi def yëpp nag taral lool jaxasoo, di moytu jaxasoo ñu. Kon mu woog loolu mooy bind bi nu bëggoon rek mu dolli ko ci li sëriñ Bachir doon leeral ci xasida ak Sindiidi, te lim ci jublu it leer nañ, muy bëgg rek nit ki xam fi sëriñ bi nekkoon ci njëlbeenam, xam ni nii mu ñu ko xamee ci mujjam it noonu la njëlbeenoo woon. Dara mësu ko ñor lu dul Yàlla, mës ta sukkandiku ci ku dul Yàlla, mës ta jaar jëm feneen fu dul ci Yàlla. Soo gisee mu daan gëstu ci téere yi xam-xam yi, mbaa muy wër ay sëriñ, mbaa muy seeti borom xam-xam yi, wax ni fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa hamadi wa xawliya. Lépp neen li mu jubloon lépp rek mooy bëgg ku jàpp ci loxoom rek yóbbu ko ci bëgg-bëggam boobu, waaye benn bëgg-bëgg la ma saam muy ngërëmul Yàlla tabaraka wa taala. Wallahu subhanahu wa taala alam. Mu ñaan Yàlla mu def na ak dégg, def na ak topp, def na ak jëriñu. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.